La Russie socé au mois de mai. Xam nga ñaata la? Xam nga tubaab bi dañ koo tëj, moo tax léeg-léeg nga tëj bunt nit, ndeke ubbil nga ko bunt. Tubaab bi dañoo tëj Russie ne dootuñu laal gazam, di wut ay yoon. Ñaar ñooy jënd gazu Russie léegi.
Foofu lañ juume.
Xam nga foofu lañ juumee. Ba pare indi fi beneen bloc. Xam nga ban bloc la ñu indi? Bloc bu gën a dëgër. Mooy Inde qui fait plus d'1 milliard d'habitants.
Et la Chine.
Chine qui fait plus d'1 milliard d'habitants. Ñoom ñaar léegi ñooy jënd gaz Russie. Si benn weer, xam nga Russie ñaata la def ci alal? 20 milliards de dollars mois de mai. 20 milliards de dollars, 1 milliard de dollars, c'est presque 1000 milliards yu manqué. Mu def ko 20 fois ci benn weer. Russie amul doole. Alal boo gérer sa ressource ni mu waree, ressource yooyu ñu bëgg a gérer nag mooy sunu problème fii. Li xew nii yëpp ñu ko waxtaane naan waaw non, président bi moo ñu war a jàmmal. Président bi il dafa nekk ci pression, dafa nekk entre le marteau et l'enclume. Foofu nag ànd ak sunu borom rek moo la say dimbali. Ànd ak Yàlla rek, kilifa yu baax yi nekk fii, nga ànd ak ñoom ci dëgg, ànd ak sa askan ci dëgg, kenn du la mënal dara. Président waajee ne fee du la mënal dara. Mais dayo pression boobu nag moo jur tey ñu ne deuxième mandat jeex na, ñu ne non, limitation de mandat il ne faut pas, parce que bëgg fi indi yëfu Denis Sassou Nguesso, yëfu Paul Biya, Yëfu keneen ak keneen yooyu.
Du fi am de. Du fi am de.
Yooyu loolu mënu nekk fii.
Soo nga ni du fi.
Déedéet, du fi am.
Xaaral ba ma jëlaat.
Xel xalaatu ko.
Solution bi daal mooy
Joxaat ko.
Non, ayca ayca, man foofu nga ñëwee neex na.
président bi calmer
Ayca ayca, demal, après mami soog a ñëw.
Bi day neex, bàyyi.
Man ngay siif comme ni nga doon def keroog, daf may neex.
Man ñoom li ma soof ci seen i mbir.
Loo ci soof?
Bari na, waaye gis nga li Pa Assane wax ni.
Répéter.
Li ma soof ci seen affaire ñoom.
Waaw.
Non, man ñi ma xam ñëpp xam ne je suis comme ça. Sama grand frère Mohamed John, avant ñuy juboo, dañoo raak ma ak moom ba dugg boîte vocale. Xamante nañ bu baax a baax a baax. Man je suis libre. Yaa ngi dégg wax bi? Mais ñoom li ma soof ci ñoom mooy gis nga li Pa Assane wax nii, man sëñ bi soo ma defee ministre wala nga def ma conseiller, may wax ak yow dégluwoo ma.
Soof na ko nag. Ah.
Je démissionne.
Kese.
Ba pare dem wax ko Sénégalais yi.
Loolooy dëgg.
Kese.
Loolooy dëgg.
Dinaa leen waa ji ñu fi teg du déglu, nopp yi dafa fat. Man nag banaa ndax man du ma ne foo xamante ne bu ma waxee duñ ma déglu. Su ma waxee sama xalaat kenn du ko jël en compte. Loolooy fulla.
Mais loolooy dëgg.
Waaye duñ ko def, xamul tax.
Te wax sa xalaat lañ la fale.
Ah, lu tax?
Dañuy politique.
Ah.
Yaa nga xalaat millions ya ngay am weeru dee.
Ndeysaan.
Maanaam dañu jël ngor teg fee, jël xaalis teg ci kanam. Moo tax ñu bëri billaahi d'accord ñu ak waa ji li muy def, mais duñ ko wax.
Bari na ci.
Dañu naan pat. Du jël seen xaalis. Boo waxee ñu ne ah sa waay damaa njaboot, wala non damaa yor kër, wala damaa yor ay militant nangam ki nangam, on s'en fout.
Exactement.
Xaalis bi ñuy dunde ñoom, suñu xaalis la ñun, suñu ñaq la ñuy dajale. Gis nga njiitu réew xam nga mooy lan?
C'est l'argent du contribuable sénégalais de.
Njiitu réew xam nga mooy lan? Dañu dajale suñu doole ñun ñëpp jox la. Muy force de défense et de sécurité yi. Dajale suñu alal ñun ñëpp jox la, muy économie réew mi. Dajale suñu kàddu ñun ñëpp jox la, nga yor suñu baat di ñu waxal. Dajale suñu waaw ak suñu déet jox la, loo décide. Loolu mooy njiitu réew, te loolu dafa fort.
Maanaam ku la bëgg ak ku la bañ yépp yaay njiitam.
Dégg nga wax bi? Boo tollee noonu nag da nga war a gëm Yàlla. Man damay rêver Sénégal am façon président boo xam ne chaque weer, chaque weer.
Mais soo mi lu mu naan tey
mu invité, déglu ma wax la rek. Mos naa ko wax Gosaas suñu maire yi, gars yi naan ma non saa yi loolu mënut a nekk.
Am.
Damay rêver ñu am façon dirigeant yoo xam ne, à commencer par le président de la République. Merci ci téléphone yi, bëggoon naa am téléphone yo, surtout téléphone yu cher yi. Jërëjëf.
Jëlal sama bos àddiya, jëlal.
Indi ma jox.
Merci.
Am yi dëgg lan la loo xëyee nii tey.
Mais sëñ bi, soxna si, lan moo tax ñuy am ay njiit yoo xam ne dañuy tëju?
Jox ma sama bos, damay liggéey. May naa sama bos al ma sama.
Man damay rêver ñu am président boo xam ne xoolal, chaque weer, chaque weer, est-ce que yaa ngi may dégg? Chaque weer mu invité l'opposition, ñu añ wala ñu reer, mu jël doléance yépp ba pare jël ay engagement. Mais lan moo tax gars yi bu ñu leen falee ñu yaakaar ne ñoom ñoo moom nit ñi, lu leen neex la ñuy def? Da ngay am ay ministre conseiller duñ la. Man billaahi ku ma def ministre conseiller, ma envoyé le message, tontu woo ma, je démissionne. Parce que conseil mooy lan? Xelal nit.
Do may ma tuuti soose.
Mais sëñ bi, nooy xelale ku la dul déglu?
Soose, may ma tuuti.
Waaw.
Dama lay bàyyi nga àggale.
Am njaay joxal Jóob.
Ay ku jur lii.
Al xili.
Waaw.
Jamonoy xale. Alelele sose.
Waaw.
Non, xam nga
Mais lii muy wax ni, xam nga ñan lay étonné?
Xam nga
ñi koy seetaan te xamuñu ko, mais ñun ñu koy côtoyer chaque jour.
Xam nañ ni lii muy wax ni doon moom noonu la koy defee.
Xam nga
Ah mais non, parce que dëgg la.
Man
Il est comme ça, il est naturellement comme ça.
Yaaram. Man ginaaru kenn nenu ma.
Oui.
Déedéet.
Man Makeek xoolal keneen laa yemale.
Ak a leer.
Wallaay dëgg la.
Macky moo keneen laa yemale, sénégalais la comme ñëpp, moomut réew mi. Dañ ko wóolu 2011 ne ko ah ay la yéwén kat ñi ñu fi gis ñëpp. Yaa ñu ci doy, doxalal. Waaye ba mu doxalee, yaakaar amoon na au début, mais yaakaar dafa mujj tas. Dafa mujj tas. Demal rek nga def micro trottoir rek nga laaj sénégalais yi: est-ce que tey la dund gën a wàññeeku? Est-ce que tey la njàng mi gën a dox? En passant, ñuy souhaiter bonne chance élèves yi nga xam ne tey la ñuy def Voilà.
Ñi def seen examen tey, waaw. CFEE.
Gis nga ko, ñoom politiciens yi dañu moom askan bi ba fi mu toll nii sax on passe, parfois on oublie l'essentiel. Tey examen dafa am. CFEE, entrée en sixième, personne n'en parle. Ndax lan? Yorunu réew boo xamante ne tey tax na ba sénégalais yëpp révolté wu. Moo tax gis nga yow waa Y'en a marre yi, sama copain Thiat, man dama yaakaar ne ñoom dañoo yéex a ñëw sax ñëw. Dès le départ, pour man la ñu waroon dugg ci combat bi dès le départ. Dès le départ.
C'est que nag
Mais nag ba tey weesuwut. Parce que fi ñu jëm, gis nga sëñ bi, soxna si, taxawaay dëggantaan la laaj. Te sénégalais yi am nañ fulla ju doy ne sëñ bi daasal fanaanal, xam nga daas fanaanal.
Oui.
Gars yi bàyyi leen ñuy coow. Jouru vote ba nga dem jële leen fi ci jële bu sedd boobu mooy manifestation pacifique bi gën a neex, mooy jour bu sénégalais yi dem di voter pour jële fa nit.
Et foofu wóorul, foofu
Paasan, Paasan, xaaral, xaaral.
Wóorul yéey.
Non. Paasan fii kenn mënu fee sàcc élection.
Paasan, xaaral, xaaral.
Warut a bokk, doo bokk.
Non xëy Ablaye Wade bokkoon na 2011.
Waay waay ay waay.
Nu mujjee?
Wade Fara Ndiak, Ablaye Wade nga wax sawaay.
Waay yow.
Kii ñii duñu ñàkk de bokk ñàkk ñii.
Sawaay.
Waruñoo bokk.
Wuyu ma.
Bokk.
Wuyu ma.
Leen daal xam naa ko.
Wuyu ma.
Paasan. Paasan.
Conseil Conseil constitutionnel oo.
Socé. Socé, oui, très rapidement.
Cour suprême oo, cour d'appel oo.
nga may ma. Oui.
Sëñ bi, buñ la gañee, gañe nañ la, demal toog. Mën ngaa forcer bokk de. Waat defoon na ko fi 2011, ñun ñëpp ñu ngi koy fàttali.
Du benn.
Bul dem mu ne day dem, bul dem mu ne day dem, ay nit dee ci mu dem.
Maintenant, est-ce que contexte yi bokk nañ?
Mais sénégalais yi Sénégalais yi am na tey la jamono gën a wuy ma fii, tey la jamono gën a metti.
Pas le Oui.
Te sax xam ne Sénégal jamono yooyu la gënoon neex ko tey.
Dëgg la de.
Te teewul sénégalais yi dañ ko fee jële. Tere mu të baal mu gis. Mais j'espère que ñi fi nekk aussi seen téeméeri xel xalaatul ñuy dugg ci logique gu ay troisième candidature.